Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Pour nga gën a leeral, pour ñu xam ni yow woowuñu la, ñoom ñoo la woo. Moo tax ma laaj la lan moo nekkoon but bi. Moom nag mu ngi ko bëgg jël ne man damay jàppale Aziz. Aziz xaw ma ko. Barki Yàlla xam xaw ma sax xam mooy Aziz.
Waaw. Léegi est-ce que loolu question la? Xam nga ATM am na question yoo xam
Non, mais loolu perception la bu ma am, nekkul dama la accuser, dama am perception boobu quoi.
Mais man sama question kenn du ma wax lan laay laaj. Dama laajte rek lan mooy bitu cause bi.
ATM question bi c'est très simple. Maanaam tontul sa bopp day yomb. Xam nga lu tax muy yomb?
Waaw.
Mooy ñi ngi may woo, ki may woo am na lu ma soxla, am na lu ma bëgg expliquer, parce que man ci lan laa wax, damaa wax ci xale bu jigéen bi ne lii ak lii ak lii, lii ak lii ak lii ak lii. Kon waa ji nga xam ne nii moom moo taxawee ci beneen version, gis na man version bi laa waxee, bu chercher à me parler, donc ça veut dire quoi? Mooy li may wax Mooy li may wax arrangé wu ko.
Waaw, loolu laa bëggoon xam na.
Kon am na lu mu soxla, am na lu mu bëgg, am na communication bu mu bëgg Bakary def ko te Bakary.
Ah waaw, lii nag laa doon laaj nag Matar nag, lii laa bëggoon xam ba xam moom dañ ko bëggoon a défier mu wax beneen communication.
Waaw, voilà. Mais man mais après perception bi ma amoon ci question yi ak sëñ Nante ni sëñ nan sëñ Nante Sëñ Nante nanite la, moom dafa apaiser climat bi, def bal kii daf xoola, dafa apaiser climat bi, jox femme bi toor, jox waa ji toor.
Non, yow Bakary li nga jot a wax kenn dégg ko parce que nga amoon appel.
Xam nga loolu soo ko defee après xaw a équilibré un peu, après nag ñëw ne da ngay yedd, da ngay defar. Après day mel ne ak position bi Bakary jëloon noonu, mu duggee ak rythme boobu noonu ci live bi ne ak rythme bi ñu nekkoon, dafay mel ne comme si que dafay ñëw day day ñëw pour def.
Mais nag bu fàtte sëñ Nandite moom daf moom da doon xeex Da doon xeex pour les droits de la femme, pour ñuy suturaal jigéen ñi ba yi ni yi ni toroxal jigéen ñi aussi.
Waaw, mais après dama gis ne après moom Position bi mu taxee woon afak ci live bi dafa changé, dafa changé, mais posture bi dafa changé de.
Position am moom mënul waxee neneen lu dul nii parce que moom loolu la véhiculé.
Non, non.
Ah.
Sëriñ bi
Parce que
Ah, ci diggante bi.
Sëriñ bi sëriñ bi non, bu leen dugg foofu.
Man dégg naa ko ma live ci de, dégg naa ko ma live ci de.
Non, bon, bu leen dugg foofu. Sëriñ bi, dinaa leen wax benn affaire.
Yow Matar nga ne dafa changé yow.
Sëriñ bi bu bëggee gérer life am, wax lu psychologie, maanaam wax lu mën a dugg ci xale nit ñi, da koy def. Bu ko ci ay ruube taxee jug, day ñëw ruube lu muy ruube, dem yoonam. Léegi nag Sénégalais yi ñoo munta cerner, xool li tego ci table bi ak lu teguwul ci table bi.
Matar moom
C'est très simple.
Matar de day accusé
Mais Bakary, man benn question laa lay poser: si c'était à refaire, t'allais faire la même chose de simple?
Man dama lay répété waatal. Demain dinaa defaat beneen live ci xale bu jigéen bi, ñu may ko jàmm.
Ok, ça loolu laa bëggoon laaj.
Après demain bi ñu may ko jàmm.
Ok, ça loolu laa bëggoon laaj.
Après demain, après demain, je vais faire une autre live sensibiliser les femmes yi nga xam ne ñu ngi ci néegu mariage.
Merci. Te waxu te mënuñoo wax.
ñu xam lan mooy, ñu xam lan mooy seen wareef.
Léegi coach bi, ginnaaw bi nga défendre ku jigéen ki ba ñëpp xam ne ni défendre nga ku jigéen ki, léegi yow tey bu fekkante ni dëgg la ci tuuma gi nga xamante ne ku jigéen ki yëkkati na ko teg ko ci kaw Aziz, mu nekk loo xamante ni tey Aziz tuumaal nañ ko loo xamante ni nekkul dëgg, ay nitam ko jot, même bu yeggul si toile bi, mais xëy na am na fu mu yegg ba tax moom mu yegg si fii mu yegg si tey. Yow bu dee tuuma boobu noonu am na, yow ban position nga si taxawee en tant que góor?
Moom tamit la, ça m'engage pas la vie des autres dans ce sens-là. Engagé wu ma. Man lépp lu ma doon protéger, dama la koy waxaat, mooy l'aspect psychologique de cette femme là. Mooy c'est une femme, man leen c'est une femme boo am ñaari doom, femme bi nekk ci difficulté, difficulté yu mu nekk, nee nañ ko moom moo trompé waate. Man leen d'accord, c'est bon, trompé na, léegi jeex na, fase nañ ko, oui, c'est fini. Donc lan moo tax ñu war ko mën a indi ci toile yi? Continuer di ko dëggate.
Mais góor bi ñu Non, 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 man fi may waxee mooy góor bi ñu bu fekkoon tey waaji, bu fekkoon tey waaji waxul.
Bakary.
Fi nga jëm laa demul. Dama la koy waxaat.
Bakary Bakary mbës la Bakary.
Waa ji am Waaw.
Bakary, man damay souligner benn affaire, waxuma loolu la wala du loolu, mais tey par exemple Matar mii naan dafa mel ni sëñ bi dafa ñëw di apaiser, mel ni dafa changer jeget, mais est-ce que on s'est posé la question de que est-ce que ci diggante bi sëñ bi dafa am lu mu xam wala lu mu xamul, wala daf cee am beneen information bu mu jot ou pas, mu taxaw taxawaayu kilifa?
Mais loolu moom moo ñu ko expliqué.
Est-ce que deful Non, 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 du lépp lañ mën a expliquer.
Xam nga ñun mënuñoo xalaat li nekk ci xelam moom moo ñu koy wax ñu xam.
Non, non, Matar, du lépp lañ mën a expliquer, du lépp lañ mën a wax.
Ah. Te waa ji wax lim seqoon ak jabaram, am na ndaw ak amul ndaw yëpp moom mu ñëw di défendre.
Mais loolu waa ji la concerne, mais loolu waa ji la concerne, waa ji la.
Ah. Ba pare moom mu war a wax ci cas bi te mënu wax li ci waa ji wax.
Matar, Matar, xel laay waxee ak yow de, waxuma ak yow xëtër xëtër.
Ah, mais tamit Pourtant man mais ba man damay wax ci kaw nii rek, mais waxuma ak yow xol de.
Dama ne waa ok, Léegi dama ne waa léegi da nga may déglu, analyser li may wax, nga mën maa tontu.
J'analyse bien, ok. Vas-y.
Mais maa ngi wax, yeggaleegu ma, mënoo analyser li may wax, c'est impossible.
Non, Matar, may ko mu wax après nga ñëw.
Mais man dama ne la supposition laay def, au lieu de automatiquement ñu bëgg a jàpp ni daa changé jege rek, dafa nangam sangam. Est-ce que ci diggante bi Neewuñu ko attention, lii ak lii ak lii ak lii. Ci xeex bi muy xeexal jigéen, mu toog mu ne attention, man bugguma lor jigéen, naa taxaw taxawaayu kilifa. Léegi nag jëkkëram moom moo ñëw ci toile bi def erreur. Man ma reconnaître erreur bu mag la def ci ñëw bi mu indi bi mu ko indi fii ci marché bi warul, ndax koo sëyal ci farata Yàlla ak sunnas Mohamed, mu doon sa confidente, ngeen bokk benn. Sëñ bi bi mu génnee di wax, wax boobu noonu, boo ko déggee da ngay xam ni kii Aziz la blâmer, jigéen bi la protéger. Mais ci diggante bi dama ne la dama ko sànni à l'air. Est-ce que moom en tant que communicateur, en tant que défenseur des femmes, en tant que kilifa bi mu doon, ci diggante bi amul luñ ko tegal ne ko attention, bul
Ba si diggante bi sëñ bi dafa am lu mu fi for leneen lu leer lu wala wala
ATM merde.
Damay laajte rek.
Xam nga yow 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 nit day wax farata nga ñëw sa wax sa affaire
Mais mais mbës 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 mais mbës baal ma foofu même si diggante
Non, mais man dama la laaj question rek ba xam sëñ bi dafa am lu mu for si diggante bi.
Man la interpellé nii.
Non mais Matar Matar Xaaral xaaral Matar bul bul sax Oh Matar yaa ngi yàq waay.
Bàyyi leen ko mu terminer ak man. May xool ATM may ma ngir Yàlla mu terminer ma def analyse li muy wax. Non, bul def loolu, jàpp ci rek man la interpellé quoi.
Non, dama dama bëgg nga xam ni man aw ma xàjj ak seen ñëpp laay laaj question. Kii mii xam na ma coach mii xam na ma.
Non, xam naa comme que man la interpellé, man la interpellé nii bàyyil mu
Tant que da nga maa accusé nag, accusé bi nga ma accusé métti na ma trop.
Waaw, pourtant nee naa la jéggalu sax de, yow yaa ma déggul rek. Xoolal Bàyyi mu comme que daf maa interpellé directement, bàyyi ko mu dem ci analyse am, bu paree après ma répondre ko, yow nga ñëwaat ak moom, s'il vous plaît.
Amul problème.
Non, pare naa Aziz. Kii Matar.
Waaw, léegi Pare nga. Ok.
Matar, yow laa doon waxal. Léegi nag beneen bi concerné mooy Bakary. Yow da ngaa doon benn nit boo xam ne wuute nga ak li ñu faral di tàmm ci TikTok.
Doo ma may sama droit de réponse après nga ñëw ci conseil Bakary.
Yow da Non, si si dama bëgg a dama bëgg man dama bëgg dama bëgg a quitter.
Non si boo ko defee noonu day jax damay fàtte sama li damay fàtte sama ligne de ligne quoi.
Waa ñëwal, waa ñëwal, ñëwal. Ñëwal Matar. Jàpp jëppul la ñëwal.
Léegi première analyse bi may njëkk a def, yow munoo, yow sëñ bi munu fee nekk wax ay xalaatam, war a répondre, nga ñëw di ko répondre. Première analyse bi mu njëkk a def mooy moom amoon na droit de réponse, mën a répondre boppam, pourquoi pas moom defu ko? Ah, yow nga ñëw.
Réseau yi chaque jour am luy ñëw, am luy ñëw, am luy ñëw, da nga am ay nit, nit yi di toog di wax ak yow, ak loo mën communication ak loo sa xel lu mu rëy rëy rëy, nit ñi dañuy wax ak yow, say mbokk dañuy wax ak yow. Donc à un moment donné foog nga am benn limite bi. Man mii man mii ta Man mii taalibe la, mais terewul dama koy araftu parfois ci yenn yi.
Léegi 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 mbës.
Donc nii Nii fii ma la mën a fii ma mën a wax, Bakary ngi nii, du ma bàyyi ma fenn.
Mais mais mbës.
Sànq wax nañ bi ñu waxee, nee naa ko Bakary, coow li fi mu toll nii, en tout cas daal dem ci ak prudence, fexeel ba loo ciy wax yow na doon Bakary, la personne de Bakary, pas tey mu ciy sànnanteeg am njaay am jóob yoo ci ñoo xam ne ni après Bakary la ñuy woo di koy yedd.
Thank you, Sia.
Du yoon. Bakary reconnaître nañ ko communication li mu doon ci TikTok bi. Léegi sànq nag li ma bëggoon profité wax la ko Bakary mooy reste égal à toi-même. Yow défendral sa concept, défendral say principe, défendral say idée jusqu'à preuve contraire. Ba fii ba affaire bi loolu la, maanaam le fait que le May ma rek, xoola, le fait que thème bi ñëw ci toile bi, 99,99% des gens wala boog ñi ëpp abonné wala ñenn ñi ñëpp positionné wu benn côté, yow nga am osé ñëw taxaw def ci analyse bi nga ci def, wërloo xelu nit ñi ne leen dem leen fii ak fii bi muy wax lii ak lii ak lii.
Pourtant gis nga mbës.
Mais loolu la quoi. Loolu moom mooy moom moom mooy moom mooy mbootu TikTok bi.
Léegi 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 mbës.
Mbës, man dama la bëgg a leeralal.
Léegi léegi mbës léegi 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 mbës, mun naa ko laaj benn question rek, may leen ma lii
Ah mais mbës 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 mbës
Non mbës Mais
rek.
mbës mais mais yaa di
mbës, mun naa la laaj benn affaire.
Matar Matar.
yaa di
Mais mbës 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 dafa jaxasoo
Affaire yi dafa jaxasoo quoi, day
Yaas.
way.
Non mais gars yi, may leen ma laaj benn question rek, après ngay ñëw. Mbës, dama dégg nga ne sëñ bi
Jaxasoo quoi, day
Dafa jaxasoo way.
Yaas.
Non mais gars yi, may leen ma laaj benn question rek, après ngay ñëw. Mbës, dama dégg nga ne sëñ bi moom musul def loolu, wax ba pare dellusiwaat ci toile bi indiwaat leneen.
Waxuma la loolu, waxuma la loolu.
Waa léegi, waa ok, waxoo loolu. Waa léegi lan moo waral sëñ bi changement? Lan moo waral léegi sëñ bi indiwaat leneen? Dafa am lu sëñ bi for loo xamante ne lu leer la, mu leer ci boppam.
Xam nga yow xam nga Li ngay laaj nii tontu naa ko léegi, yaa ngi ma koy laajaat.
mu changé waat wala lan? Non mais loolu tontu woo ko, Mbës.
Laajal leneen.
Non mais Mbës, loolu nag tontu woo ko nag.
Yow waxuma la fii waxuma fii léegi ma ne est-ce que seen xel da ngeen xalaat ni.
maanaam Non mais waxuma est-ce que. Man dama la laaj yow ba xam yow.
Waaw yow ATM merde nga.
sëñ bi am Wala nga jox ma sëñ bi man ma laaj ko question bi
kay. Wax est-ce que, mais ATM, est-ce que ça va?
Mais
Léegi yow léegi yow da nga may laaj dama tiiñal pour man ma tontu yow li nga bëgg ma tontu.
jox ma sëñ bi Waa garaaw garaaw ba li bàyyi bu sëñ bi ñëwee naa ko laajal sama bopp.
Léegi man fi may daanee rek, parce que barke Yàlla, je suis tellement fatigué. Sànq laa pare jóg, billah wala, je suis très fatigué, mais dama bëgg a leeral benn affaire rek. Wax ji daal li muy bëri bëri yëpp, sénégalais yi may seetaan ak ñi ma tafak ñi ci wax ak ñi ci xalaat ñëpp, y aura pas de changement. Bakary restera Bakary, que ça soit très clair. Mooy bu ñuy wax fii résilience ak mental d'acier, fii li ko fekk baax. Samay dëgg, samay dëgg la, forcé wu ma ko kenn, waxuma kenn mu gobe, mais quand il s'agit de ma liberté d'expression, man maa ko moom, xaalis mënu koo jënd. Ay coloré lañ samay kiiw nitu démb nga ak yooyu jënd. Moo tax may répété waat encore, li tax may défendre cause bi du tromper bi, njaaloo bi, sama yoon nekkul ci njaaloo. Xale bi bu tëddee man tëddee wuñ ma, xale bu góor bi bu tëddee fee du man sama tuun gi du ko yëg, non, yëguma ko. Mais damay wax rek ne encore minimum de respect moom mooy lan? Ki la meññal say doom bu doon man di bay tërëf, di njaaloo bay naaw, Yàlla def nga doon góor, doon kilifa, nga bëgg wane ne yow doom njabootu lislaam nga, ci lislaam nga juddoo, ci yeex bu baax nga bokk, mënoo ñëw TikTok di ko weer. Loolu dama bëgg Sénégal ñu bëgg ko nangu wala ñu bañ ko, j'en ai rien à foutre et je le dirai tous les jours, que ça soit très clair. Kon dama ne je mets les points sur les i, c'est très clair. Mooy demee danaa laay fa ne soxna si nañ ko may jàmm, il faut le foutre la paix.
Mais Bakary, appel bi ñoom bëggoon ñu bëggoon def ci yow, c'était pour te convaincre la pour nga noppi loola wala
Mais maanaam logiquement rek, ci psychologie bi ñu ko ci indee rek, maanaam man wax naa ci xale bu jigéen bi, li ma wax arrangé wu leen, jëm nañoo lijjanti sama numéro. Sëriñ bi moom moo la gën a xam loolu de. Mais xam nga sëriñ bi fu mu la fekk foofu mu xëtt la ci communication. Xam naa yeneen gars yi ñoom duñ gaaw a comprendre loolu, mais man dama ko teel a comprendre. Moom mooy xam naa ne noo def mu jéem la teg ci communication.
Bon, Bakary, merci, merci.
Non, man for naa si dem de, for naa si dem bu yàgg.
Xaaral ma ñëw rek, mais sëñ bi. Man sëñ bi xam naa ko. Maanaam sëñ bi Bokk naa ci ñi ko njëkk a comprendre ci Sénégal man, ndax mindset bi ma yor, mindset bi ma yor la.
Maa ngi tàggoo, merci.
Bokk naa ci ñi ko njëkk a comprendre ci Sénégal man personnellement. Bakary day wax ñu ne waaw, wax ji dafa rëy, te pourtant dëgg laay wax. Puub puub la toujours ngeen dégg man leen puub puub la. Bal moo nga ko mën a woowee bu doon puub, parce que damay comprendre moom suy wax, man damay naan lu fi muy waxee, dama koy jëli. C'est que ñun ñoo mën amalgame, mais ñun ñoo mën wër-wëral, ñun ñoo mën di wax noo naan, c'est-à-dire. Mais damay répété waat encore, soxna si Maam Jaara, saa boo xëyee jàppal ne man am naa liberté wu def live ci yow, protéger sa santé mentale, tout simplement, et je vais le faire avec plaisir. Maintenant nag, gars yi fi nekk di dagg seen yaram yëpp, ñoom ñëpp xam nañ ne buñ jàkkaarloon ma noq leen. Mooy première des choses. Deuxième des choses, ci xam-xam bokkuñu place. Troisième des choses, dans la vie normale sax bokkuñu place. TikTok nag mooy réduire ñëpp en TikTok, tout simplement. Mais fii ku wéet xam nga sa bopp, ku wéet xam nga sa bopp, c'est ça la réalité. Golo gu nekk nag mën nga tafal, amul problème. Man taf saaga ak yooyu yëpp damay xam ne noonu nga mel, tout simplement. Mais en réalité, de face à face dama lay noq ba nga tëdd. Ci xam-xam ma ñuus la ba nga ŋaa. C'est très simple. Fi wax ji jël sax ñu bëri.
Mais Bakary, ci logique quoi, ci logique, xam nga sànq laaj naa la ba xam bu fekkoon ko góor ki moom lañ wax loolu, ba xam yow di nga ko protéger, nga ne non. Léegi mais ci logique quoi, est-ce que tey benn jigéen dina mën a nekk ak benn góor depuis 7 ans wala 8 ans, nga xam ni am na lu nekk ci moom, nga di ko jiiñ, Ba pare nga continuer di nekk ak moom quoi. Loolu est-ce que tamit jigéen gi deful fautif foofu tamit?
Mais d'ici qu'il y a l'amour, l'amour peut tout faire, frère. Dama lay waxaat ne la man néew ma di juger ndax nekkin boobu ou c'est
Atiyam Bakary, lu ko metti mooy lu tax mu indi ko ci toile bi. Xam na ne
Ah ok, non, d'accord nañ ceeg moom ah.
Nit ñi foog nit ñi comprendre ne.
Non, loolu moom d'accord nañ ceeg moom.
Le problème man Li ma gën a soxal ci problème bi, c'est juste les enfants, les enfants tout simplement, ak lan moo tax ñu war a indi problème bi ci toile bi. Man loolu laa wax ba sama live boo demee Dakar Duggaatal ci samay live, duggaat leen ci live yi ngeen xoolaat.
Loolu moom c'est pas normal.
Ma ne gaañ bi ni mu communiqué déjà baaxul, ni mu formé équipe am, dajale leen ñoom ñëpp, mais kan moo leen di déglu nga ne lii lu cohérent la? Dañoo wante dëgg. Mais il faut qu'on arrête. Quand on acharne sur une personne, dootul refléter toute la vérité. Nit ki buy nit ñëpp di acharné wu ci moom, dootul waneen ci sax. Même boo amoon dëgg sax, dañuy dem mujj gi di douter.
Bakary, que serait ta position, par exemple, Si c'était le contraire, par exemple?
C'est vrai, c'est vrai.
Dama lay waxaat encore. Ça va être même positionnement. Bépp jigéen bu fi bàyyi jëkkëram dem di
Non, comprendre ma de, comprendre.
Non, déggoo li mu wax de.
Dama la ne, quelle serait ta position? Yow xam nga ne yow tu es un défenseur de la femme. Yow yaa ko défendre devant tous ces tiktokers, hein? Quelle serait ta réaction si c'était l'effet contraire? Comment vas-tu réagir?
Bu fekkoon femme bi moo ko def ko góor gi.
Réellement. Merci.
Mais pourtant loolu laay wax nii de, képp kuy jigéen wili pande sa jëkkër, man je suis pas d'accord. Man je suis pas d'accord. Yéen ñaata yoon laa fi live? Yéen jaas, yéen ñaata live laa fi def? Live bu biir néeg, live bu relation, ñaata yoon laay wax lan mooy les valeurs d'une femme? Sama xarit warut a jox loxo sama jabar.
Tout à fait.
Même malgré c'est mon ami.
Tout à fait.
Sama xarit warut a dugg sama biir néegu biir man ak sama jabar.
Tout à fait.
C'est que gis nga jaas, dama la koy waxaat, les valeurs restent toujours les valeurs.
Toujours Les valeurs.
Dama bëgg mu leer.
Wallaay dëgg la.
Ñun dañoo am société bu égaré, société boo xam ne dañuy bëgg nekk blanc blanc wu, bëgg nekk européen européen wu, bëgg nekk ñagak ñagak, bëgg nekk sénégalais sénégalais, dem ba seen culture ak seeni valeur réer leen.
Réer leen.
Ñuy wër.
Ci labyrinthe lañ nekk.
Man je fais pas partie de ces personnes là. Man alxuraan bi soriwuma ci de, waaye li ma leer ba leer mooy Yàlla ci suñ boppam, Yàlla ci boppam, Yàlla. Sénégalais yi dañ koo gëmut. Waaw, dama la koy waxaat ndax da ngay gis sénégalais bu gaañu ne Yàllaa ko dogal.
Sëñ bi, am naa question pour yow. Boo paree.
Accident am, may ma ñëw rek. Accident am.
Na man 1000 questions du ma tontu benn.
Accident am, ñu ne Yàllaa ko dogal.
Teel naa rasu rasu Sëñ bi teel naa rasu de.
1000 du ma tontu benn. Boo ko gisee noonu nangu naa, mais 1000 questions du ma tontu parce que ñëw ma pour laaj la, ñëw ma pour laaj ma, dañ ñëw pour waxtaan.
Donc fi may.
Non, dama am lu ma dégg rek ma la doon si laaj.
Ak loo mën a dégg ak lu mën a xew, laajal, mais na nga xam ne ni ma tontu wutee Matar mais noonu laa la du tontu.
Fi ngay coupé du baax des fois, da ngay bëgg dañuy jàpp fu baax nga.
Loolu jikkoy ATM la.
Si, C'est vrai.
Fi ngay coupé du baax des fois. Timing bi des fois du baax. Mais ATM, boo bëggee dégg dëgg rek, man damay wax ne d'accorduma ci en tant que homme daal. Wax dëgg Yàlla, surtout 8 ans ñu nekk ko ensemble, man mu leer na mais FBI dàq na fi Gérard Schiffer pendant 15 ans pour jàpp ko. Ñu Richard Ted Bundy jàpp ñu ko, Ted Bundy topp nañ ko ci 15 ans pour jàpp ko. Gérard Schiffer topp nañ ko fi 15 ans, plus de 20 ans pour jàpp ko pour des homicides. Waa ji ne la man sama jabar jàpp naa ko première, deuxième, troisième, mu ñëw tegal la 15. Moom enquête bi mënutuma comprendre. Moo tax muy poser question bi. Moo tax boo ne ma ndax amour ak nangam, man la amour mën na lu ne, mais boo demee ba amour ba jeex nga divorcé wu, mais l'histoire termine là.
Yeah, that, ouais.
L'histoire termine.
Mais est-ce que du preuve yi mu ci am la doon wut pour am ko?
Dama lay waxaat.
Mais preuve yi war ko exposer fii, ATM.
Xam nga.
Non, xam naa ne war ko exposer fii. Dama ne dama laaj quoi, dama laaj question rek.
ATM, est-ce que xam nga ne gaañ sa bopp sax weesuwut nga yor say vidéo wu njaaloo bu jabar? Xam nga mooy yow bëggoo sa bopp déjà. Mooy yow t'es quelqu'un boo xam ne tu t'aimes pas. Mooy quelqu'un bu yow nit la nga boo xam ne yërëmoo sa bopp, ndax saa boo ko gisee sa xol di jeex di dagg. Pourquoi tu dois vivre ça? Pourquoi tu dois souffrir ça?
Yokk sa bopp stress la, waaw.
Mais Yàlla jeexul.
Yàlla jeexul de.
Mais Yàlla jeexul ba il faut qu'on arrête. Man bu ma leeree ne kii c'est Cheikh Ahmed mi, saa bu ma waxee moom gis sama xol mer, mais je vais plus le parler.
Yeah, tu tournes la page. Yeah.
Mais oui, je vais pas le parler.
Léegi Bakary.
Ouais.
Communication bu nit di def dafay am objectif.
Waaw.
Ok, objectif boobu noonu.
Xel mu ñaw ak kàddu gu dëgg bu ànd ak influence bu rëy moo koy réussir la bu dee ci communication leen ko basé. Ok, yoon boobu noonu nag du benn yoon, mais destination bi benn la. Léegi yow ni nga koy jaaree, kan moo la mën a wax ne baaxul? Kan moo la sañ a wax ne Bakary noo noppil, waxal ak nangam nangam? Kenn. Keneen am na neneen nu mu koy jaaree. Mais su fekkee ne intention yi dafa baax, dañuy daje par la force. Wax naa la ne lii xewul ma xam Aziz. Dama ko xam balaa lii. Mais seetaan nga vidéo bi ma ci def?
Seetaan naa ko.
Ok, la ma waxoon ci bëccëg bi, loolu laay waxaat ci guddi gi, yokkuma ci, wàññiwuma ci. Ok, léegi suñ demee, yow sa concern mooy psychologie jigéen ji.
Yes.
Loolu mooy suma concern man, mais dafa am leneen loo xam ne suñ concern la doon. Mooy ñaari xale yi. Xam nga su kaaw Aziz jógee ne xale bu jigéen bi càgga la, am na 15 far. Xale bu jigéen bi kaam jug ne Aziz góor jigéen la. Ñan ñooy perdant yi?
Les enfants.
Les enfants.
Léegi man Cheikh Ahmed Cissé, bu fekkee ne dama am yërmande ci doom yi, ma taxaw ne seen baaykat juum na, ndax yaay juy njaalo kenn du ko weer. Loolu kenn du ci ànd ak Aziz, ku ci ànd ak moom naa fekk nga. Léegi man pour mbir yi dal, ñu génnee ko ci réseau yi, ñëpp noppi ci, parce que fii ku fi sa ndey amut ak sa baay problème, sa baay am na ak sa ndey problème, wala yow am nga ak sa problème sa jabar. Ñun ñëpp dañuy am problème. Kan ci ñun moo fi toog wax vie wu ndeyam ak baayam?
Kenn du ko def.
Thank you. Ñi bëgg Aziz wax ak ñi bëgg ndaw si wax, bu doon seen baay moo ko accusé seen ndey, duñ wax mukk seen ndey ne nii la demee.
Billaay.
Man ci àddina, Aziz du musa am ma ne ko yaa nekk ci dëgg, ndax lim def duma ko def. Te soo ko indilaatoon bési moom Aziz du ko def. Te bam xewee dama wax ak moom téléphone ba pare, jël suma vidéo wax ca la ma saf, continuer di wax ak moom, ndax lii laa gëm. Mais man suma focus léegi mooy ñun ñi ciy wax yépp nag, di ci guddal làmmiñ ñëpp ak ñun ñi commentaire yépp, suñ ndey bu amoon ak suñ baay problème duñ ko waxee ci réseau yi.
Waaw, moo tax ñu taxawee fi taxawaay.
Moo tax man ma bëgg wax ji ci boppam ñu bàyyi ndaw si ci jàmmam benn, parce que ndaw si ba tey waxut. Tiimu Aziz ak Aziz ay wax, ñoom neen noppi ci ndaw si, ñun ñu noppi, coow li jeex, xale yi am ndey ak baay, continuer seen dund. Lii mooy suma objectif, man fii laa taxaw.
Man je suis d'accord avec ça.
Mais cheikh bi, mais est-ce que xalaatoo, nga baal ma, mais est-ce que xalaatoo ne bés bu ndaw si waxee
Bul fàtte ne cheikh bi nee na kenn du ko laaj question de.
Non, xamoo fu ma jëm boobu.
Ah, ok.
Non, waxuloo ak moom sax, da nga waxut ak moom, mais c'est bon.
Te mënoo leen koo wàcc.
Non, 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 bàyyi ko nii la mel itam, nangul ko nu mu mel. Waxal jees yi, maa ngi jéggalu, suma nit la, nii la mel.
Mais xalaatoo woon ne par exemple bés bu ndaw si waxee dina am retournement de situation boo xam ne, parce que xam nga lu tax, gis nga moytu ma nit bu noppi. Cas yu demee noonu, cas bu demee nii, benn partie Te ndaw, non, wait a minute, mun na am du waxagum léegi, mais bés bu waxee
Ndaw si du wax. Man Cheikh Ahmed Cissé maa teg sa loxo ne ndaw si du wax tey, du wax suba.
Ah ok, kon c'est bon.
Man cheikh bi, boo déggee sax li ma wax soxna si.
Lii kay maa la ko wax tey, jël ko bis boo gisee ndaw si wax na ma yaa mën a fen.
Man taxaw naa ci sama live ne soxna si bu doon ma moom, non, mbës moo ma posé question bi, mu ne ko mbës, man si j'étais la femme, awma dara lu may expliquer Sénégalais yi.
Thank you.
Ma ne ñi ko wër nañ ko jàppale psychologiquement rek. Mu ñëwaat nekkaat ci vie am. Waaw, nekk ci liggéeyam, nekk ci vie am, tout simplement nañ ko jàppale. Bu loolu weesoo, ginnaaw nag dañoo dem ba ci conjoint fait bi bu ñu def ñu am doom, mais am na loo xam ne nii justice lañ koy gérer. Ay garde partagée, loolu c'est justice la tout simplement. Après ça termine là. C'est que wax ji gars yi ñoo ko, maanaam dama naan man ñi nga xam ne amuñu dara luñ def, ñoom ñoo jël wax ji. Non mais non, on va se dire la vérité quand même, on va se dire la vérité, on va se dire la vérité, Cheikh Ahmed, on va se dire la vérité.
Non mais ripaas dafa neex, ku ko ñam doon.
C'est ça, parce que man damay wax Ñi jug rek ne dañuy attaquer coach Bakary.
Ko ñam doon noppi.
Di ma attaqué, mais man mi ngay attaqué sax tooñu ma la, man waxuma la dara.
Non, c'est que ceeb bi dafa grave.
Non, mais ripaas dafa neex, ku ñam du noppi.
Mais
Man fu mu nekk nii, ku ma war a noppi loo tax dafay métti, foog moo wax.
Mais coach Bakary, coach Bakary, est-ce que tamit jàppoon ni yow ñooñu bu fekkoon biñ la woowee déglu woon
ATM nag neexal a faral débat bi.
Non, mais lan mooy neex la faral?
Ci kanam.
Man déedéet, man damay wax, yéen tamit génn leen ci li ngeen nekk, man may kilifa.
Waa léegi waxal ta bul laajte, léegi waxal.
Non.
Liñ doon wax yëpp am nga ci xel ak xam-xam, waxal ta bul laaj kenn, bismillah.
Non, yow laajatuma la.
Parce que fii kenn laajtewu.
Yow moom samay question arrangé wu la.
Non, arrangé ak ñàkk a arrangé amul. Man nit mënumaa laaj lu ma mënta tontu, mais may tànn fi ma neex ma tontu.
Non. Man moom du ma la laaj loo tontu, parce que bëre suuf laay bëre te yow bëre kaw ngay bëre. Waaw kay, noonu la demee.
Léegi Léegi amul problème, bismillah, doxalal.
Donc waaw, kon bàyyil boobu léegi coach.
Te gëm na li muy wax nii, dégg nga.
Non, mais bu ñuy tee ba du ma ko gëm. Parce que dama laa song léew toog yow, xàcc nga rasu. Lii moo fi nekk, ñëpp dégg gis nañ ko, dama xàcc nga rasu, kon mënoo bëreek man. Léegi xam nga ATM fekk ko ci kaw live di ko minimiser yomb na, mais ATM nga déglu ko mu wax ak yow nga tontu ko yombul. Foofu la mbir mi nekk.
ATM.
Léegi dafa am beneen question bu ma doon laaj. Kii Kii nu mu tudd, coach.
ATM. ATM.
Sëñ bi, baal ma ma ñëwaat ci yow.
Non, dama lay woo, wuy ma nag, su ma leen ATM wuy ma.
Non mais borom andala buri sokk ak.
Non, dama leen a ATM dag may wuyu au moins.
Waaw, maa ngi lay wuyu.
Nañu ñëpp déglu, nga laaj ma question bu la neex ma tontu ko. Bismillah.
Non.
Commencé.
Non, bàyyil ba ma soxla waat.
Bàyyil di wax ne da nga mën a laajte te yow amoo niveau laaj ma.
Waaw, mais
Léegi àdduna ñu ngi seetaan, laaj ma lu la neex.
Non, waa léegi.
Amoo question bu pertinent.
Léegi sëñ bi, bàyyil ba ma soxlawaat question bi ci yow.
Bàyyil suy Réy réylu rek, buñ lay jey ngay xaabaabal.
Mais léegi déglu ma, bàyyil bu ma soxlawaatee question bi ci yow.
Gisuloo yow yaa ngi wax léegi ne da nga kii man nangam, laaj ma, munoo maa laaj.
Parce que dama la wax laaj, dama lay laaj nga rasu.
Léegi laaj ma lu la neex, 1000 questions, yow amoo niveau laaj ma ak KTM tolloo foofu.
Léegi xaaral, dama am beneen.
Doo ma bàyyi.
Combat.
Bàyyi su nit ñi ne kii ngay kii, amoo benn niveau pour laaj ma question.
Waa, aw ma niveau, baax na.
Attanoo.
Mais ki ñàkk niveau moo la song laaj nga rasu. Léegi coach.
Waaw.
Coach, li may laajte mooy est-ce que yow ci en tant que ci borom xel quoi, yow biñ la woowee yaa nekk si sa dëgg nag, parce que woo nañ la nga ne yow doo def lii, mais man dama jàpp ni est-ce que yow biñ la wooyee woon nekku waroo woon leen déglu, xool ba xam ñoom fan la ñuy jëm ak yow.
Gisoo lii question la.
pour nga mën a xam.
Bakary, sa diggante Yàlla, lii question la.
Non mais
Pour que
ATM, j'essaie juste de te faire comprendre quelque chose.
Ah, lii question la.
ATM, gis nga.
Non mais man sama question bi jëru minimiser.
Bakary laay laaj. Bakary, sa diggante Yàlla, honestly brother, is this a question?
Non, bàyyi ko.
It's a question.
Which you have explained so many times.
That's a very question.
Billaay billaay waxaguma la, Bakary laay waxal.
Because bu fekkoon ni moom Because bu fekkoon ni moom.
Déet, waxal wolof rek, ñaan naa la loolu, bul dugg ci
Waa léegi dégg, defal nànk, xoolal. Xam nga yow da nga dem ñu teg sa loxo ci sa loxo dara, nga ñëw changer game bi. di wax leneen.
Coach Daoud Non, man waxuma la Ah, mbës moo la wax loolu.
Mais moom bu fekkoon wax naag ñoom tey
Déet, yaa ngi jaxase, kaay taxawal, waxuma la loolu.
Ah mais
Mbës moo ko wax.
ATM, juste le fait que juste
Mbës moo ko wax.
Voilà, foofu laay waxee ak moom.
Non.
Tey bu ñu waxoon ne moom dinañ am lu ñu teg ci loxoom. Dinañ
Maanaam ATM moo mën a yàq débat te mënta wax.
Dinañ am lu leer.
ATM. Am na yenn amalgame yoo xam ne du ma ko sax jël, mais juste le fait que tu me poses la question. Juste yow nga, le fait que tu me poses la question, est-ce que sax am na yoo xam am na ñuy teg sa loxo, man j'ai pas besoin rien.
Non, pas teg ci sa loxo, yow dañ ko wolof de. Déedéet, non, damay bañ kii, sëñ bi moo lay jaxaseeg man.
Non, dama la bëgg
Waxuma la foofu de.
Man.
Waxuma teg sa loxo de. Par exemple tey ñoom bu ma déggee ma ne teg sa loxo dara mooy.
ATM, tardel nga ñu 5 minutes te waxuloo.
Waaw, mais defal nànk sëñ bi. Sëñ bi mooy
Boo demee ci mbooloo boo xam ne ay kàng ñoo fa nekk.
Stratégie lay def, xoola, billahi stratégie lay def pour jaxase ma ak yow. Boo ma dégloo di nga comprendre fu ma jëm.
Waa léegi ma gañe lan? Yaa ngi koy waat ci Yàlla. ATM, ragalal Yàlla.
Waxuma Bakary, waxuma ñu teg sa loxo dara.
Non, bul wax Billaay. Waa léegi ATM, man su ma la jaxasee ak Bakary, lan laay gañ?
Bakary, Yow Bakary, xaaral, Bakary, sa kër gi.
Te ATM da nga ko gëm ba di ko waat.
Waaw, mais tamit sëñ bi tamit perte rek warta tax na sëñ bi nag wala boog.
Perte lan?
Mais yow wax nga ma laaj la question, laaj naa la nga ne du ma la laaj, ma bàyyi question bi nga forcé ma ko, ma ne la
Bakary, sa diggante Yàlla, ATM nii nga koy bàyyi.
Waaw, mais
Mais c'est juste comme li may wax rek, peut-être ATM am na fu muy.
Mais non, Bakary, bul dugg fi la sëñ bi di dugal.
Boo dégloo li may wax di nga comprendre.
Mais Tu vas pas empêcher ma liberté d'expression quand même.
Non, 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 empêché wu ma ko de. Waaw, waxal, waxal, bu ma paree ma ñëw si li ma la doon
Yaa naa ma bul dugg fu la sëñ bi di dugal, comme si man Bakary moom dañ koy tourner mu yor.
Déedéet. Ok, dama lay wax rek, dama la bëgg wax. Néew ma dañ lay teg si sa loxo xaalis, déedéet. Néew ma dañ lay jox dara, parce que yow yaa mag loolu. Ku gis sa kër gi xam ne yow doo moroomu xaalis. Ku dem ba toog Waaw, waxuma loolu.
Non, non.
Dama ne
Non, xam dama lay expliquer waat. Bakary amul xaalis, damay leeral. Gis nga fii, comme li may Xaaral rek, non, maanaam man jargon ñu Sénégal fii.
Non. Néew ma da ngaa am xaalis, sa dignité moo ëpp xaalis.
Est-ce que mën nga maa déglu 2 secondes? Exactement ça. Ça veut dire quoi? Débat dafay ànd ak écoute active. S'il y a pas d'écoute active, il y a pas de débat.
Thank you.
Mais loolu nag nga waroon wax sëñ bi nag mu déglu ma nag. Li ngay wax nii léegi.
Xam nga, non, mais est-ce que yow booy wax ak sëñ bi, est-ce que man am naa droit wu ñëw naan sëñ bi nangam? Je n'ai pas le droit, yabeewu ma ko noonu. Mais yow bu fekkee ne man ngay waxal, man maay sujet bi, man ñun ñaar ñooy wax. Man dama lay wax li ma sentir à l'intérieur de moi, mooy quand je parle, j'ai besoin quelqu'un qui m'écoute attentivement, comme ni ma lay déglu. Loolu rek laa soxla, soxlu ma leneen. Man mën nga ma poser question bu la neex ak foo ko xalaatee. Du ma la mës a wax question bi fii la toll wala fee la toll, mais tu auras ta réponse. C'est très simple. Réponse bi nag mooy ndax man dama war a am temps toog toog di leen déglu ñoom lan la ñu war a teg ci kaw taabal bi rek, lu ñu war a teg ci taabal bi. J'ai un travail à faire, je vais aller faire. J'étais 5 heures moo jot, je dois aller au travail 5h30. J'ai pas le temps à rester là sur le téléphone, moi. Moi, je bouge. J'ai pas le temps. C'est ça la réalité. Mooy maa fi néew di xaar, xaaruma kenn, je pars. Te loolu mooy dëgg bi, tout simplement. Léegi nag boo amaatee beneen question, yóbbu ko ci professionnalisme, posé ko sëriñ bi, ne ko: sëriñ bi, lii mooy sama question. Dëgg sa bal, seetaan ko ndax dana la tontu wala du la tontu. Bu la tontu, liberté am la, et on continue. Jazz mi ngi fi, Matar a ngi fi, on peut tourner.
Ok Bakary, beneen chose bi may wax mooy tey bu ñu la woowee, xam nga am na ñoom te ni mën nañ leen woo di leen wax waxi naxa sa xandang, waxi xaalis wala preuve bi, vidéo bi, xaar ma yónnee la ko, su ko defee di nga xam lii wala nangam ak nangam. Ma ne est-ce que yow boo leen mayoon temps boobu noonu doo gën a mën a xam lan moo nekk ci biir problème bi? Loolu rek laa doon laajte. Mais loolu c'est simple.
Moo tax ma ne la man soxlawuma preuve.
Waaw, loolu kon baax na, loolu kañ.
C'est ça, man Man en fait, dans cette histoire, déggoo ma, c'est que nit ñi ñoo bëgg changer samay wax rek de.
laa bëggoon dégg.
Mais man bi may wax ci soxna si, ci santé mentale am laa doon waxee. Situation bi muy dund dafa nar a métti parce que ñëpp ñu ngi koy dëggati et c'est pas normal. Man foofu laa waxee ci sama débat. Sax naa xamoo gars yi ñooy tourner débat bi di ko yóbbu feneen, mais man fi ma nekk fa laa ne, te suba mën naa cee nekkaat, nekkaat ci, gont ci, xëyaat ci, gontoot. Fi ma taxaw fa laay taxaw, tout simplement. Maanaam gis nga géewu riiru TikTok bii nii, ñoom Californie gars yi nii co loolu nu Sénégalais yi xaw a débalancé yi rek ñoo ci accroché noonu de. Mais man su waaj, ça me fait rien du tout, hein. Sérieusement, on va dire la vérité. Moi ça, je vais pas m'attarder à ça. On va dire la vérité quand même. Boo toog ci saalu amphi, du TikTok moo la fiy tenir. On va dire la vérité quand même. Boo dee jàngale ci saalu amphi, du TikTok moo lay tenir ci yenn détails. Maa ngi jégalu. Moo tax ma lay wax ne la man fi ma débattre, niveau bi ma débattre, xëy na nit ñi xalaatee wuñ ko ci côté boobee. Am nañ droit xalaat liñ bëgg a xalaat, man j'ai pas de problème. Mais man li ma gëm te mu doon sama dëgg te forcé wu ma ko kenn, waaye xam naa ne am naa liberté yor sama téléphone, yor sama TikTok, ñëw toog wax man li ma xalaat. Mbindeef ci kaw suuf mënu koo dindi, waxuma la tiktokeur. Il faut qu'on arrête.
Mais léegi yow li nga xalaat da nga ko teg ci vérité wala da nga ko teg ci loo xam ne da nga ñëw rek pour xalaat, maanaam da nga ñëw pour jël position vérité, ku ki nekk ci dëgg wala ki nekkul ci dëgg, ban position nga ci jël?
Déggoon
Kon comme que yow doo déglu, doo déglu.
ATM, bu fekkee yow yaa ngi woon di during yow waxtaan bi yëpp. Yow Kon yow déggoo Bakary lu mu la wax, dafa mel ni yow yaa ngi fi.
Du ma déglu.
Non mais Diaz, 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 man mi toog fii jël sama temps bi yëpp di déglu Bakary, nga ne ma nax man déglu ma. Dama ne Bakary bu ñëwee mu ngi jàppale ku jigéen ki.
Mbës yaa fi man.
Ma ne Ma ne moom mi ngi jàppale ku jigéen ki, mais moom li may laajte mooy ba xam moom ku jigéen ki muy jàppale da koy jàppale ci dëgg, ba xam ku jigéen dafa nekk ci dëgg moo tax mu koy jàppale, wala da koy jàppale ngir moom dafa yërëm ku jigéen ki kese. Foofu laa doon laajte.
Mën naa wax Baka, mën naa wax, mën naa wax, ma ñëw. Ma ñëw wala jaar.
Baal ma leeralal ko foofu. Ku jigéen ki daa ne ci dëgg, newul ci dëgg.
Waa.
Day fekk man ma ne xale bu jigéen bi trompé wut wala trompé na. Xam nga ba tey waxuma ne daa trompé. Maanaam man jusqu'à présent nangu maa dégg ne xale bu jigéen bi daa trompé, parce que du loolu moom ma ci intéressé, du trompé bi. Est-ce que xam nga ne ñaata xale yu jigéen ñooy seetaan live bi, ñu dëggate leen ñaata yoon?
Et c'est eux qui ouvrent leur grande gueule aujourd'hui de juger cette femme. C'est qu'il faut qu'on arrête. Nee naa leen coach Bakary ngeen di waxal. Dama leen koy waxal.
Merci.
Est-ce que vous savez il y a combien de femmes qui se sont fait marcher sur leur tête? iPhone 7, iPhone 6, les gars yi, annuel bi mi ngi fi, l'arsenal est là encore. Il faut aller des recherches. Ñaata mariage lañ fi takk ci iPhone ak oto bu ndaw? 3, 4 mois, c'est fini. Mais il faut qu'on arrête. On parle de quel Sénégal bi ñu xam, bi ñu maîtriser? Mais il faut arrêter, arrêter, mais arrêter. Su waa ji man ngeen di waxal, dama leen koy waxaat, Bakary ngeen di waxal.
Merci Bakary, loolu rek laa doon laajte quoi. Bu dee sëñ bi moom aw sëñ bi moom.
En tout cas, Bakary aussi Gars yu bëri dañu war a aussi tamit nangul la, parce que lu tax ATM, xam nga nit aussi tamit conviction.
mënuma koo laaj. Non, man Bakary Nangul naa ko de, moom mii xam na ko sax, dama koy laaj nii rek.
mooy nit quoi.
Man moom nii laaj.
Ok, xam nga nit, xam nga lan la ñuy nawee nit. Yi nga sa waxu démb bu méngoo ak sa waxu tey, sa waxu daaw bu méngoo ak sa waxu tey rek, jàppal ko nit kooku c'est une personne franche quoi. Te aussi tamit actuellement il est suivi à la loupe, Bakary. Donc à partir de d'ici, gars yi duñ ko may moom sax, mosuñu ko may dara, mais dañ koy gën a xam nga am na ses détracteurs vont l'attendre, parce que moom, le fait que ñëpp ànd ak waa ji, lu tax ñëpp ànd ak waa ji, mais moom aussi tamit calculer ne ndaw si, la pauvre, elle est victime dans tout ça. Parce que lu tax mu nekk victime? Comment se fait-il que yow, une personne boo xam ne comme ni nga ko waxee sànq, nga marié ak moom ay at, ngeen am ay njaboot, vous avez vécu des moments, des bons moments comme des mauvais moments, mais am na loo xam ne ATM waroo ko teg fii ci toile bi, frère. Yow, dénigrer sa jabar mooy dénigrer sa bopp, frère. Qu'est-ce qui t'a poussé à dénigrer cette
Loolu dëgg la.
Yeah, mais but boo xoolee sa
Ma ne li nga wax dëgg la, li nga wax dëgg la.
Yeah, boo xoolee sa progéniture, boo xoolee gone yi, mais dans quelques années après, yow da ngay rëccu loo xam ne après, xam nga fee yaa ngi fii dootul musa deñ. Après tu vas être ridicule, tu vas être petit dans tout ça.
Yow Diaz, même sëriñ bi nii, man dégg naa ko mu def débat am ba pare, ba mu ci pare, mais sëñ bi dafa waroon a dugg ne ko boo takkaatee beneen jabar, psychologiquement xale bu jigéen boobu lan lay wax ci xelam, lan lay jàpp?
Merci beaucoup.
Sëñ bi dégg naa ko moo wax, mais dama ne sëñ bi fi mu waxee dafa pointu, mais dafa am période boo xam ne dafa teg barrière dëgg bal bi. D'accord, man j'ai pas de problème avec ça, mais le fait que à travers de ses paroles à lui, man ça m'a poussé de dire: ok, mais c'est bon, séparation na am, kenn ku ne dox li ngay doxal. Mais quand il s'agit de la femme bu ñu war a marier waat, jëkkër ju war a takkiwaat jabar, góor bëre ban état psychologie la war a nekkee, jigéen bële ban état psychologie war a nekkee ku góor ki? Vous voyez, le mal est plus profond, il faut aller plus loin. Gars yi fii la ñuy xoolee ci kaw yam fa, déedéet, nañ dem plus profond. Un homme qui a été déçu de cette façon, est-ce que mën na joxaat jigéen confiance ci kaw suuf, surtout nga nekk biir Sénégal ne da ngaa war a takkaat jabar? On en pense? Je pense pas, je pense pas. Moo tax ma naan la gaayen bi fi ma ko meree mooy il est égoïste. Quand t'as des problèmes personnels comme ça, barki démb dane leer na bi coow li ni kur, jigéen ñu bëri effacé nañ li ne ci seen téléphone wala nëbb nañ li ne ci seen téléphone, parce que xam ne boo moytuwul góor ñi seetaan affaire bi dinañ seen xel dana dem ne non, man damaa war a surveiller sama femme. Maanaam yaa ngi yeewaat fitna ci ay néegu sëy yoo xam ne Yàlla xam na ni ñoom ci seen jàmm lañ nekkoon, mais le fait que yow munoo nekk ci jàmm te bëggoo bàyyi nit ñi ne ci jàmm, dana la jaral nga weer sa njaboot, weer say doom, ba pare sonal ñi nga xam ne nii seen yoon nekku ci. C'est ça la réalité, il faut qu'on dise la vérité.
Léegi Bakary, lan nga jàpp ni moo yëngal waa ji ba mu indi lii ci toile bi?
Xam nga la laay wax, faiblesse. Quand on est faible, c'est très facile qu'on crache le morceau. Dama la koy waxaat, jiiñ ma góor jigéen, ça me fait góor jigéen. Yow ki ngay jiiñ góor jigéen moo la ruux, nga am ñaari doom, moo la dëkkal. Jigéen nag su meree ci néegu sëy mën na laa jiiñ lu ne. Ñun loolu, ñun góor ñi war nañoo xam loolu. Sa jabar bu la meree mën naa wax góor jigéen nga, doomeeraam nga, imbécile nga, katar sa waaye yooyu yëpp mën na xew ci néegu sëy. Mais est-ce que ça fait que góor jigéen nga? Loo doonut, pourquoi tu vas te tuer? Doonoo ko. C'est quoi le problème? Seen Ousmane Sonko mi, depuis combien de temps gars yi di ko jiiñ góor jigéen fii? Est-ce que ça le fracasse?
Parce que mental bi fort na, lijjantiwu leen. Mi ngi dox dundam di gérer li muy gérer. Vous voyez la différence? Moo tax may waxaat ne un homme qui est vraiment faible va toujours s'écraser de cette façon. Tere nag am ay xarit yoo xam ne dañ koy maral, mooy waral ils vont venir ici xataraayu, jël téléphone Cheikh bi, ah day duul waxu dëgg di xataraayu. Tu vois des hommes yoo xam ne nee nañ ñoom ay kilifa lañ. C'est honteux, c'est dommage.
Léegi lan nga jàpp ni li tax gaa yëpp di jàppale Aziz, bàyyi ko jigéen ki? Yow da nga ko jàppee ñoom dëgg la ñuy xeex wala dafa am leen lu làqu ci ginnaaw lu tax ñuy xeex?
Mais y a du blé, Y a du blé.
ñuy jàppale.
Dama lay waxaat encore. Si je te dis si je te Si je te dis qu'il y a de l'argent, ma ne la je mens.
Mayel Aziz kii mayel kii coach si ñëwaat.
Déglu ma bu baax li ma lay wax. Si je te dis qu'il y a de l'argent, dama naan la je mens, parce que man kenn du ma proposer xaalis, demeewuma ci aspect psychologie wu xaalis. Sama weex, sama dëgg laa gëm. Léegi ñoom li leen engagé bañ def seen pyramide ba jël gel bi teg ko ci digg bi, mais ñooñu ñoom la engagé. Waaye lu ñoom lu ñu génn ñëw wax ko ci kaw panel bi ba waxtaanee ko, coach bu ko déggee, su ma ci amee analyse, damay joxe analyse bu pertinent bi ma gëm ni man lii mooy sama dëgg. Est-ce que dama leen a offensé? Non. Est-ce que damaa traité Pambay góor jigéen? Non. Damaa traité Amzo góor jigéen? Non, je ne le ferai jamais, parce que Bakary, c'est pas n'importe du ma kii ba di juger ñooñu seen casquette bi ñu nekkee. Sama yoon nekku ci. Ça fait des années coowu góor jigéen yi tas, kenn mësul dégg Bakary toog taxaw sax di waxee waxi góor jigéen. Kaliphone wax na, mais Yàlla xam na ne waxuma benn baat bu ñaaw ci Kaliphone. Yàlla mi ma tiim xam na ko. Léegi ma ne li tax Kaliphone génn naan fi ma dëkk ak nangam ak nangam, dama naan mais en fait man maa toog ak ma ne mais ñii dafa mel ne man li ma doon wax, gëm ni man li mooy sama dëgg, dafa mujjee doon dëgg vrai. Parce que lan moo waral acharnement bi ñu bëgg def sama kaw? Pour quelle raison? Lan lañ ciy gagné? Mais vous gagnez rien du tout. Donc gëm naa ne samay parole moo leen déranger, mais en fait yéen a ngi may soog a wokk nag. Dans ce cas là je vais parler. Man pare woon naa ci wax ji. Ah, man ba ma Baye Ndiaye woowee na ma coach yow ma teg ma teggi tranquille. Baye Ndiaye sama nit la. Ma ne ko ok, c'est chill. Ma ne ko Baye, Yàlla xam na ne aw ma ci woon mauvaise intention, mais xale bu jigéen bi, ngir Yàlla nañ ko suturaal. Baye Ndiaye moo ma doon wax ne ma Bakary bàyyi mu sedd. Fadam woo ma ne ma Bakary bàyyi mu sedd. Ma ne ko amul problème, waxaatuma ci. Mais buñ ñëwaatee ak Kaliphone di live di wax fii fii, man ay Kaliphone yi mën nañu wax suba bu ngoon ca du ma déranger, parce que c'est quelque chose boo xam ne moom la ñuy def tous les jours. Fii ku ñu fi waxut amut. Ku fi saaga Macky Sall ak yeneen affaires yi, man dana ma déranger? Du ma déranger, du ma kenn. Je suis personne, je suis une personne boo xam ne j'essaie de réussir ma vie, mais pas dans la vie. Xam nga ndax dégg ngeen? J'essaie de réussir ma vie, mais pas dans la vie. D'ici que je suis vivant, je vais réussir ma vie, mais pas dans la vie. Soxlawuma daraay dans la vie, mooy puukar yi ci bitt gi, soxlawuma ci tous dara laaj soxlawu soxluma. Damaa Ba may bébé dawal.
coach. Mais coach, ci cant ak ngërëm ñeel na la. Xam naa fi mu ne nii temps bi xoj na la.
Waaw.
Te da nga Da nga war a dem ci tool yi.
3 heures jot na sax. Dama sonn laa wala.
Kontaan nañu. Yow ñu ngi lay jaajëfal ci ñàkk daw gi nga ñàkk daw question yi tey tontu ko tontin bu leer, macha Allah.
Bàyyil, bàyyil, bàyyil sax yaa gis nga yow.
Yaa ngi sànni xeer de. Ay ATM, ATM, bàyyi li ngay def.
Baka, daa am benn bopp lu ma bëggoon a wax vite fait rek. Yow, position bi nga taxawee nii di wax, man depuis le début seetaan naa la. Indexé woo kenn te ne kii moom moo tooñ wala kële moom moo tooñ. Man ba ma la déggee démb ngay wax, am na ku dugg sax laaj la Kaliphone lu mu def, nga ne ko Kaliphone deful dara.
Billaay wallaay, man leen Kaliphone
Alxuraan, man démb seetaan naa la ba bi ngay tëdd nga naan na ngay naani café, ma naan la café Touba wala café Nescafé, nga naan la café Touba. Aw ma café Touba, Nescafé laa am, sama café Touba dafa jeex. Lépp suivre naa ko, cheikh bi suivre naa ko. Il a am na droit nag, parce que am na aura boo xamante ne nii waru ko permettre muy cokkaasante ñoo xamante kenn xamu leen. Su ko neexee booy ci communication, waroo fekk ko nekk ci underground bi nga koy teg loxo pour muy jóg. Man loolu nekkul sama objectif, ñëw ci réseau yi pour suivre. Moom am na capacité boo xamante ne nii tout le monde ñëpp xam nañ ko. Mën nga joxe sa opinion, moo xam ne opinion bii nii lu logique la, lu tegu la, mais pour bañ la may importance, mën na jox keneen mu tontu la. Loolu dama ko koy d'accordal, xam ne niveau moo toll ko.
Mais kan moo ma tontu?
Non, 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 cheikh bi moom moo doon wax ne du ma tontu, man du ma tontu, moo tax mu jox mbës mu tontu ma quoi.
Mais non, yow bu dugg foofu, yow xaa kaay ma la man.
Non, damay résumé, damay résumé.
Wuy ma, non mais wuy ma, Matar, Matar, comme ni ma Baye Ndiaye waxee.
Matar, Matar, yaa ngi juum de.
Matar mbës.
Ah ah.
Matar mbës am na fu mu toll.
Cheikh bi moom moo ne man Matar Du ma tontu ATM mi comme ni ma tontu.
Lool sori lool wax dëgg Yàlla.
Non, Matar.
Matar looloo tax ma tontu.
Matar. Matar, waa léegi mën ngaa déglu ma, mën ngaa déglu ma.
Non, wax na dëgg, loolu la sëñ bi wax kañ, wax na dëgg, juumul de.
Bàyyi ma dem sama fil bu ma paree après moo après moom moo ne man du ma tontu ATM.
Non, non, déedéet, déedéet.
Xaar xaar, waaw, bàyyi ma daaneel après.
Matar mais Non, foog ma relancer la nga dem.
Dama seetlu ne heure bu ma duggee da nga may këf quoi, bàyyi.
Non Matar, dama lay relancer nga dem. Sëñ bi ba léegi waxul lool. Sëñ bi dafa ne débat waxtaan la, tontuwul benn question, nii sa bos, nii bu ATM, nii bu kenn. Lii la wax. Man maa xëcc téléphone bi wax li ma saf.
Non, dane negam Matar laa tontuwul, du ma tontu kenn.
Dana ndegam Matar laa tontuwul.
Waaw, mais c'est parce que ñëwul pour tontu question.
Man posé wu ma question sëriñ bi sax.
Bakary.
Posé wu ma ko question de.
Bakary, balaa sëñ bi di yéeg, du man maa yéeg man ak sama compte.
Ah.
Bi ma yéegee ak sama compte, sëñ bi moo def demande ci compte am, génn sama compte. Nii la action bi demee. Donc man maa jékki-jékki jël téléphone bi wax li ma saf.
Waaw, mais
Man am naa liberté boobu.
Man fii li ma fi mën a leeral rek mooy.
Mais bul juum ne dawul sa question.
Mais Matar, li nga wax dëgg la, mais bàyyi mu sedd, bàyyi mu
Maanaam Matar.
Pourtant posé wu ma benn question ba.
Matar.
Wax dëgg la, mais bàyyi mu sedd.
Posé wu ma question de.
Matar. Matar, dama bañ ay li nga wax ni ATM di la ci dooleel te fekk moom li ko arrangé lay wax.
Non, pas dooleel de.
Maanaam
Dafa wax dëgg, ma ne ko wax na dëgg ba Yàlla xam na li mu wax dëgg la nag.
Matar, Matar.
Waaw.
Matar, moom ATM, moom dañ koo xamal ne ko moom amul niveau pour ñu tontu ko, mais yow du sa cas. Léegi leer na.
Ah Mais man loolu laa gis parce que sëriñ bi moo
Ki ñàkk niveau de dem ngeen dem ngeen
Waa léegi waa Matar waa Matar, xanaa déggoo ma. Dama ne ci ATM noonu la demee, mais yow du sa cas.
Ma ne ko ki ñàkk niveau de dem ngeen
Waaw, d'accord.
daf laa tontu, maanaam dafa tontu question, mais ci ATM daa amul niveau bi.
ba di ko ba pour mu poser leen question mu bañ.
D'accord, loolu malentendu la woon kon léegi.
Waaw, mais ATM moo amul niveau bi, yow am nga niveau bi, mais sëñ bee tontuwul question.
Non Matar, ba léegi yaa nekk si dëgg de, parce que li nga wax dëgg la.
Yow Matar, yow xam nga en âme et en conscience que ne yow xam nga ne débat bii, xam nga man dama am ñëw am lu mu souligner. Bakary ngi nii, bu ma jàkkaarloo ak moom, man du ma joxe sama avis, aw ma ci xalaat, dama koy poser question, réponse bi bu jëlee 30 minutes damay toog déglu ko. Lii mooy maanaam lii mooy sama lan nii laay modéré, mais ATM dafay bëgg a poser question.
Waa léegi pourquoi man pourquoi man quoi waaye yow sëñ bi yow sa sëriñ bi ma wax nga may sot waa tamit lii.
nga wax ko li mu bëgg nga wax. Maanaam yow Matar, xam nga ne xam nga ne yow li ngeen doon waxtaane sànq ba tey ATM amu fi place, amul niveau bi.
Waaw, baax na, jërëjëf, am benn problème, ñoo ngi may sot na sëriñ beeg taal bi maa ngi may sot.
Mbës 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 vraiment.
Mais man lu ma bëggoon a daaneele rek mooy comme Bakar dafa xaw a kii, lu ma bëggoon a daaneele mooy Xam nga ñun man defuma, nekkuma damay défendre kii moo am dëgg wala kii amul dëgg.
Waaw, Bakary dafa sonn aussi ah.
Man li ma metti ci mbir mi lenn kese la, mooy le fait que mu problème bi nekk en problème mu privé ak nit ñoo xam ne kenn xamu leen, siiwuñu sax, ñu ñëw andi ko ci réseau yi ba pare jël armée numérique bu toll nii teg ko ci kaw jigéen. Yow góor sax attanul lii, waxuma la ak jigéen. Man dama jël sama bopp teg ko ci palaasu gel bi ne lii bu doon man la, est-ce que man lii dinaa ko attan man? Te malgré góor la, am na yenn jaar-jaar yu ma am, dund naa yu metti, mais dama ne pression bi ñuy teg gel bi ak
Non, après il faut mu bàyyi ay séquelles aussi ah, Matar aussi.
Waaw, non, le mënul ñàkk, il faut mu am ñu koy suivre, mu dem ci ay psychologue ñu koy topp, xool ba xam kii problème doo dépression ci diggante bi nii. Parce que boo man foofu laa doon waxee, man ay waa ji am na dëgg wala amul dëgg, man loolu xam naa ne bu fekkee ne lii mu wax nii noonu la demee, ndaw si juum na, juum na, juum na, juum bu rëy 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 rëy, waaye mais waa ji dafa juumaat juum bu ko gën a rëy, mooy jël xoolul ay doomam, dafa égoïste, topp ay émotion personnelle am, ñëw topp ay émotion kese, bëgg-bëgg boppam, raxas image am ba yàq deru ay doomam. Yàq nga sa deru jabar, yéen ñaar yore doon sëy, garaawul, amul problème. Mais góor nag des fois dina faible ba su amee problème jigéen da koy bëgg a détruire, yàq nit ki ba dootul exister pour keneen. Parce que moom mënoon na xëy di gisaat gel bi muy dox nii di ànd ak keneen koo xam te ni am na capacité comme moom wala mu ëpp ko niveau sax, mais loolu xolam du ko attan. Il faut mu détruire gel bi nga xam da koy yàq une bonne fois pour toutes. Mais loolu nag, loolu ci faiblesse la bokk, ci faiblesse la bokk ak grandeur muy nekk.
Dama bëggoon a
Waaw, man nag côté boobu noonu laa doon waxee quoi, mais gel bi moom lu mu def kenn mënu ko cautionner, kenn mënu ko baal, kenn mënu ko pardonner. Mais lan la ci suñu yoon ñun bañ jël armée numérique bu toll nii nga xam ne ñu gën a puissant ci réseau yi ñëpp a ngi ciy wax pendant 2 ou 3 jours? Loolu c'est énorme, dafa ëpp si nit.
Matar, dama bëggoon a leeral rek pour gars yi nga xam ne bu may live ñu ngi yónnee demande.
Y en a des personnes sont pas mes amis, je vous connais pas. Te woowuma leen ci live bi. Il y a des personnes que moi je connais sont bienvenues dans ce live. Damay wax mu leer, ñi nga xam ne xamuma leen, xamoo leen ma, waroo leen dugg ci sama live, amoo leen fi place. Je veux que ça soit très clair. Ñi ma xam muy sama public, bu ñu fi ñëwee, bienvenue, mais bu ngeen yónnee demande, ma xam ne niveau bi du seen niveau, du ma leen jël. Que ça soit clair aussi. Dama bëgg mu leer. Bu dee mbaa làmb ji rek nga xam, dama lay yemale ci làmb ji. Bu ñu wax ci psychologie, nga ñëw ci psychologie, nga xam ne am nga ko dara. Bu ñu wax ci leneen, ma dugal la ci. Dama bëgg gars yi comprendre loolu. Mais harcèlement bi ngeen may def, mën naa leen porte plainte.
Bakary, si c'est le cas, lu tax nga yégal fi ATM?
Jël ma, jël ma, jël ma, jël ma, jël ma.
Bakary, si c'est le cas, lu tax nga yégal ATM?
Cheikh bi teg maa bàyyi.
Non, bu fekkee débat bi niveau la, man baal leen Bakary la, yow laay wax, lu tax nga yéegal fi ATM? Billaay baal ma, tontu ma.
Cheikh bi, c'était juste pour voir le comportement des Sénégalais automatiquement en bas. Juste pour te dire comment les Sénégalais vivent toutes les choses.
Mbës kon xam nga loolu leer na, mooy amul débat bi, mais daf ko utiliser pour Sénégalais.
Très bien.
Merci, merci Bakary, yow na da nga dëggu.
Non, Bakary dafa mel ni déggoo kii question bu mu la laaj de.
Non, déggoo.
Daf la piégé nii de. Yow fi mu la dugal nii baaxul de.
Non, xam nga, non, piégé, xoola kaay ma wax de, piégé wu ma de, moom xelam la piégé, mais pas sama xel.
Waaw, bu gis nga mu gaaw.
Man li ma wax nii, dama koo wax juste pour voir le monde bi nekk ci TikTok bi, leur pensée, leur façon d'être automatiquement. Pourtant je dis ma vérité, ñu ne ma da ngaa arrogant, et pourtant je dis la vérité.
Xam nga Bakary, seex bi lu mu xamul mooy man ak yow ñoo doon nekk ci TikTok bi di toog di waxtaan nii.
Dégg nga.
Def suñu live, kenn du yéeg.
Léegi yéen di xaara xaara ba niveau la am. Kon lu ngeen def ci live bi, lu ngeen may déglu? Sortez, restez pas là. Te ñàkk ful la ngeen def seen.
Parce que dinaa la wax benn affaire nga comprendre ko nag.
Brigitte, sa xol bi sedd na.
Matar, Matar.
30 secondes.
Matar, Matar, li Bakary ñeme ci man, ah, amul kenn ci TikTok bi ku ko ñeme ci man. Bakary kese laa mus a toogal di toog ak moom ay jour ñuy waxtaan nii, mu teg ko ci niveau, gars yi di dagg di dugal. Question bu ma ko laaj, mu répondre ko.
Léegi Baka, xam nga lan nga war a comprendre.
Benn bokk ak ki nga xamante ni boobu léegi maa ngi koy tëkku muy daw di rasu rek, rasu rek mel na la dëggee.
ATM, may ma ma leeral lii Baka. Baka, xam naa ne
Merci beaucoup.
Baka, yaa ngi may dégg ah? Dafa am loo xamante ni dafa am ci réseau yi. Réseau yi dafa am ay team. Sëñ bi nii ñu koy gisee nii, dafa am ñoo xam ne spécialement sëriñ bi, que ça soit mu baax mu bon, mu dëng mu dëngul, mën nañ ko prank laa la wax, mu daanu ba jaaxaan. Buñ xëyee suba moom la ñuy toppaat. Dañoo am ay team nga xam ñoo xam ne ni dañoo am ay team spécial ci TikTok bi.
Non, man aw ma team, ay taalibe la.
Waaw, mooy
Man dama am ay taalibe.
Man de Non, cheikh bi damay wax mu jël wax ji yóbbu ko ci ATM bi, xam nga.
Appellation la, appellation. Waaw.
Waaw, man nee naa
Léegi yow.
Non, mais Bakary yow.
Sama yoon.
Léegi yow.
Non, mais Bakary, yow bi nga ne Yow da nga ne débat bi koo fi gis dafa am niveau.
boo amee problème Californie.
Ma ne la lu tax nga yéegal ATM? Nga ne da nga ko téye juste pour montrer Sénégalais yi. Loolu lu ma neex la noonu.
Yàlla xam nga ne waxuma ak ATM, tu vois.
Waxu la, non, xam naa ne waxoo ak man de. Man kay xam naa ne waxoo ak man. Man xam naa ne waxoo ak man de. Mo yow Bakary, loolu bu si sonn sax.
Cheikh bi daa bëgg a fayu mais jël samay kàddu sànni ko.
Waaw kay, yow noppi rek, yow déglu ko rek. Fi mu ne nii dama bëgg a fay de.
Non, fu mu nekk nii Brigitte xol baa ngi sedd nante yeewu neen ñu ngi toog.
Fi mu nekk nii fi ma ko téye moom.
Mi naa yegg si nga.
Xam nga seex bi dama ko kii question, mu ne ma du ma laaj, mu wëlbatiku ne moom naa ko laaj, ma ne ko man tamit du ma la laaj. Lii la sëñ bi bëgg a dabu, waaye du ma la laaj de.
Kontaan naa ci yéen, bëgg naa ci.
Non, Bakary, mais ma non, ATM du loolu de. Xam nga la mooy problème bi? Non, sérieusement, blague à part, barke Cheikh Ahmad Tidiane, man li ma gën a mën ci communication mooy nga ne ma mane la. Man xam naa suma bopp, kafuma, réewuma, dama lay wax dëgg. Man soo ma bàyyee
bés kañ man ak yow ñu toog jàkkaarloo.
Non.
Serigne Saliou Mbacke, daw ma loolu.
Yeggul foofu même.
Nga ñëw sama live, ma dalal la comme ni ma doon dalalee Bakary, ma wax benn ngay tontu, nga ñëw ci sama live.
Mais non, mais ku ci nekk sa point fort quoi. Cheikh bi moom xam naa ne.
ATM, li ma lay wax nii danga may baal, yow boo ci amul soxla nga.